عبد ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبت بالظفر.
Wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeelaat ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk, muy safarul xayri wal baraka. Di ñaan Yàlla suñu boroom lépp luñ ci def rek ci jàmm Yàlla, suñu boroom dugalal ñu ko ca biir cantuk sëriñ bi, cantam loolu nga xam ne lu ca waay yëpp. Tey ndokkeele taalibe yëpp. Tey jii nag waxtaan yi nga xam ne des ni baaxoo na leen ko indil ci ba weer wi teroo ba léegi, ñu tudde ko safariyaat, di ci dalal ay borom xam-xam ak gëstukat, di ci waxtaane ay tomb yu wuute ci dunduk sëriñ bi, wala loo xam ne dina soxal dunduk doomu aadama bi wala dunduk jullit ñi, ak li nga xamante si dina yokk pas-pasu taalibe. Ñu koy waxtaane nag ci jotaay bi nga xamante si ni moom lañ tuddee safariyaat. Tey jii nag ñu indi leen tomb bu am solo di ci dalal Sëriñ Fallou Mbacke moom Cheikh Ahmadou Rafahi moom Cheikh Ahmadou Fadal, ñuy waxtaane di jàngat genn xasida goo xam ne benn la ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, mooy Raditu Anil Mawla. Xam naa ne Sëriñ Fall danañ ci dikkal, danañ ci dikkaat. Kon xam naa ni bala ñu dugg ci thème bi rek, dama koy jox mu nuyoo ak mbokk yi, su ko defee nag ñu dikk ci thème bi nag ginnaaw bi. Sëñ Fall, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy teewlu yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi toog toogaayu Cheikhul Xadim, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, defal ko xar baaxug dund ak xar baaxug wér, di ko jàllale ci mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi. Di itam saa yu comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, saa yu ñëwee fii ziar, nuyu sunu wayjur Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te nangul ko liggéey bi nga xam ne moom lay taxawee. Di am mbégte itam di bokk ci ñi nga xam ne dañuy teew di waxtaanee mbirum sëriñ bi te di ci góorgóorlu. Xam naa ni ko Sëriñ Fallou waxee, jotaay bi dañ cee baaxoo dalal ay boroom xam-xam ak ay gëstukat, waaye xam naa ne ñaari melokaan yooyu yëpp moom manqué na ci suñ jëmm yi, waaye nag jéem ay jéemkat daal xam naa ne ci lañuy dugg tey ñaan suñ borom defal nu tawfiq.
Jërëjëf sëñ Fallou ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Xam naa danga ko waxee noonu rek, waaye ko xam seen jaar-jaar ak seen tolluwaay ci yoon wi ak liggéey yu am solo yi nga xamante si ni yéen a ko fiy def, dina xam ne ci borom xam-xam yi ngeen bokk, ci gëstukat yi ngeen bokk. Kon xam naa ne dañuy dugg ci thème bi rek, sëñ Fallou, mooy xasida gi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane nag, mooy xasida ak Raditu Anil Mawla. Xam naa bala ñuy dugg ci xuus ci xasida bi ak yu demel, dañoo bëgg a njëkk a xam, maanaam defal ñu benn introduction bu ndaw rek ci biir xasida gi. Xasida gi ci ban baxru la, kañ la ko sëñ bi taalif, ci lan lay wax ak yu ni mel. Kon nga defal ñu présentation ci xasida gi rek, soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xasida ak Raditu Anil Mawla ci xasida sëriñ bi la bokk, loolu évidence la. Ci xasida yi géej gi la bokk itam. Ñu jàpp ne ci sunuy gëstu sëriñ bi mi ngi ko defee Mayomba. Mayomba nag xam ngeen ne li ëpp ci tukki bi fa la ko sëriñ bi nekk, daanaka lu ëpp 5 at, lu mu gàtt gàtt am na ko fa. Ci 7 at yi daal, defe naa 5 at yeeg dara Mayomba la ko def, ndax 6 weer rek la def Libreville, Mayomba ak Lambaréné. Kon day mel ne Mayomba la gën a yàgg ci tukki bi. Mayomba kon Bu ñu xamee tukkib sëriñ bi ak coono yam làmbooloon, dañ ciy déggaale ne coono itam kon Mayomba la gënoon a bare. Waaye foofu sëriñ bi daf cee wane kéemtaan, mooy sooy seetantal xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi bindee Mayomba, day mel ne cant yi ak wax ay xeewal fa la gën a bare itam. Boo jëloon xasida ak rom naa nga xam ne ma ngi ko tàmbalee sax ak sant rom naa shukur alladi bil kaafi wan nooni. Boo jëloon xasida ak li rabbin gafurin qad maxa anni danba ak yu mel noonu nga xam ne ay cant la Mayomba la ëppee, donte jàpp nañ ne fa la coono yi ëppee. Ndax fi mu ne buñ dellusiwaatee tuuti, sëñ bi li ko tàmbalee Lambaréné lay tàmbalee, la mën a tàmbalee jaxasoo ak wala amuk yaatu tuuti tuuti. Ndax ci Libreville ci ak njëlbeen tubaab yi dañ ko yóbboon foo xam ne ñoom ñoo fa dëkkoon. Foo xam ne tubaab yi fi dëkk nag di def la ñuy def, loolu ku ne xam na ne dina xat ci sëñ bi. Ginnaaw li Libreville Mayomba itam dañ ko yóbboon fenn foo xam ne maanaam amul dara luñ ko boole waaleel loo xam ne warees naa mën a dundaale ak moom. Maanaam ci misaal wutaluñ ko fu mu nekk, wutaluñ ko fu muy denc ay bagage am, wutaluñ ko dara daal, dañ ko ñëw rek teg ko fa fenn rek bàyyi ko fa. Kon mënees naa xalaat coono yu metti yim nekkee woon. Waaye teewut xam nañ ne sëñ bi liggéey bi yëpp moom amoon na contrat bi. Contrat ku ko wax, wax jëflante bu dox diggante ki jël contrat bi ak ki ko jox. Mooy xam na ne am na lu koy xaar fenn fu nekk, donte mën naa am du xam lan la dëgg-dëgg, waaye xam na ne daal am na coono yu koy xaar wala jafe-jafe yu koy xaar bërëb sàngam. Kon ci condition yu mel noonu ci la bindee xasida ak raditu anil mawla. Mi ngi ko tënkee itam aaya boo xam ne buñ ci dellusiwaatee ci suratul Nisaa la nekk. Aaya bi Yàlla dafay wax ak ay nit ne leen lan moo leen teree def ne ñii may waaj a wax. Ñi nga xam ne dañuy wax naan suñ borom Yàlla nag ñu génnee ci dëkk bii nga xam ne waa dëkk bi ay tooñkat lañ, mooy ay dañoo weddi Yàlla. Te Yàlla nga ñu xewlee ñu am kilifa geneen gu bokkut ak ñoom, maanaam ku yor sunuy mbir daal, ku yor sunuy mbir ku bokkut ak ñoom, Yàlla nag ñu dimbale itam jox nu ndimbal loo xam ne ci yow la jógee. Ci aaya mu mel noonu la sëñ bi tënkee xasida ak raditu. Aaya bi ñëpp xam nañ ne bi alxuraan, maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee bay ubbi fatxu Màkka, day mel ne ñaan googu julli ñi ñaanoon ci aaya bi nangu na. Aaya ba mooy wa maa lakum laa tuxaatiluuna fi sabilillahi wal mustad'afiina mina rijaali wan nisaa wal wildaan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Sëñ bi nag mi ngi tënk aaya, mi ngi tënkee xasida ak aaya li may wax nii, rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi alladi ahluha lati zalimi alladi ahluha waj'alna min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Kon waxiin woowu si lañ sëñ bi tënkee aaya alxuraan, aaya boobu la sëñ bi tënkee xasida ak raditu. Loolu mooy benn. Kon contextualise na rek aaya bi rek day contextualiser xasida gi. Rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi allati ahluha min qaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nadira. Beneen bi mooy mi ngi ko tënkee ci baxru tawil. Baxru tawil bari na xasida yu mel ne moom, xasida ak midaadi wa aqlaami, xasida ak muqaddimatul amdax comme ni ñu ko xamee ak yu mel noonu. Mi ngi tolloog 70 bayit ak juróom, 72 bayit ak ñaar, 72 bayit. 72 bayit lay tollool. Nekk tam xasida boo xam ne xaafiya bi baiya la, li ñuy wax baiya mooy bayit yëpp baa la jeexee. Raditu anil mawla taala alladi rabba ba àgg ci bihi xad ganitul yawma abdan lahu bihi, xeet yooyu nga xam ne maanaam bayit yëpp soo ko toppee baa lay jeexee. Kon ci contexte bi mel nii daal la sëñ bi tënkee xasida gi ci baxaru tawil, xaafiya baiya, nekk xasida quraan ya comme ni ma ko waxee léegi, mu tënkee ko aaya boobu. Nekk itam xasida cant, buñ ci duggee dinañ gën a xam ne cant la ak ay ñaan rek la làmbool.
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu am na solo lool ci nga wax ñu présenté ñu xasida gi. Kon xasida gi bu dee ci ay bayit la, 72 la muy 72 bayit. Xasida gi it ci cant lay wax wala ci cant lay wax. Xasida gi it Bu dee ci baxru bi, maanaam tawil la, xaafiya bi yëpp baala, yëpp it baala jeexe. Sëriñ bi ci fi mu ko waye mooy état bu yoonu géej gi, moom ci yoonu géej gi la, mooy état bu Mayombe. Léegi nag xam naa ne dikk nga ci tuuti sax, waaye dama bëgg ñu dikkaat ci tuuti. Mooy wax nga ko léegi, xasida gi xasida cant la. Sëriñ bi xëy na état bu Gabon wala état bu Téyeen ak bu Mauritanie benn bokk ci sa morom, xëy na am na fu jafe-jafe yi gënoon a bëree. Maanaam ñu dikkaat ci maanaam contexte bi, xëy na jafe-jafe yi mu nekkoon ak booba yi wax nga ko léegi, te foo ko fekkee xasida yooyu day mel ni waxtaan ak xéewal ak sant lay doon. Loo ñu ci mën a baaxee rek ci contexte boobu nga xam ne suñu bindam xasida gi.
Waaw, xam nañ ne sëñ bi dafa amoon mbébétug liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax dafa amoon mbébétug àgg ci ñaari daraja. Daraja genn gi mooy nekk al abd, geneen daraja ji mooy mu nekk al xadim. Bu ñu waxee al abd nag nur na lu woyof, waaye àgg ci dayob ubudiya lu jafe la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Isra wal Mi'raj ak yu mel noonu, teewut Yàlla doon woowee yonent bi ak Jibril yépp yonent abd, maanaam ku dem ba àgg sidratul muntaha teewut nga nekk al abd. Abd kon daraja la ci diggante nit ki ak Yàlla. Al xadim moom itam jeneen daraja la, nekk Abdul xadim la bëggoon. Kon ñaar daraja yooyu la doon sàkku. Daraja yooyu nag sàkku ko dafa am njëg. Boo xawee boo ko sañee sax da ngay wax ne xeetu buntu yooyu daa xaw a mel ne suñu borom da ko tëjoon, ngir ne ñi àttan lam yellool wala lam laaj ci ay dox wala ci jëf bëreetuñ wala amatuñ woon ku dul ku tedd ka Cheikhul Khadim. Loolu nag lépp contexte la. Sëñ bi dafa tàmbali listixaar. Listixaar gi sax da koo def ak xasida, mooy xasida ak Muxaddamatul Xidma la day mel ne mooy listixaar liggéey bi, mooy day mel ne bu fekkee nar naa cee am ndam naam ak nangam, Yàlla na nangu xasida gi. Nangu xasida gi day mel ne moo indi yoonu géej gi ak yeneen sababu zahir juñ xam ci misaal jaxaso guñ ko jaxase tubaab yeeg yooyu noonu, loolu leneen la. Bu dee état bu géej gi nag day mel ne dafa am ay leneen, maanaam day mel ne xam nga ci misaal boo doon fóot ay yére ci misaal, da ngay tàmbalee ndoxum set, ndoxum kese, da ngay def ay ndox yu bari daal ngir nga mën a àgg fi nga bëgg a dem ci fóot. Damaa jël fóot niiral, dama ko jël exemple ci ay étape, waaye jël ma ko exemple ci li tax ñuy fóot. Ndax sëñ bi du ko mel noonu, waaye maanaam étape yi ñuy jaar ngir nga mën a àgg ci fi nga bëgg a àgg dëgg-dëgg. Loolu nag dafa étape bi laa bëgg a leeral foofu daal maanaam. Kon étape bu géej gi day mel ne mooy étape bi nga xam ne ci la sëriñ bi war a jotee wala ci la war a xoolee boppam digganteem ak contrat bopp. Maanaam ci lay nattee boppam ba xam moom contrat bi ak may yi Yàlla suñu borom di mayee ndax moom attan na ko. Attan na contrat bi ba su ko Yàlla mayee may yooyu noonu mu jëfandikoo ko ni mu ko war a jëfandikoo. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy jëmmi contrat bi ci boppam ndax sëriñ bi dana ko respecté. Looloo waral géej gi coono ya ca am. Bu dee maa yomb nag daanaka mën ngaa wax ne coono yi ngay dégg yëpp la ko dalee. Jàkka jam doon tabax ñu dindi ko, jigéen ñi ko doon ree ba muy julli ayit jàkk ba bañ ko jàppee ba koo faagaagal ci ay pistolet yooyu yëpp maa yomba la xewee. Ba noppi maa yomba booba ak léegi sax ba tey condition yu metti ci wàllu climat la am ba léegi nii. Maanaam condition climatique suñ ko waxee mooy diggante aw tàngoor, diggante ab taw bu bëri, diggante ay matat wala ay garab yoo xam ne neexuta dëkkandool. Xam nga garab yi dañoo wuute, am na garab yoo xam ne neexuñoo dëkkal ak yu mel noonu, yooyu yëpp fa la xewe woon. Nga comprendre ci ne ñii ko fa yóbbu woon, liñ bëggoon ci moom mooy déstabiliser ko benn, mooy déstabiliser ko mentalement, waaye su fekkee sax mën na jaafar jaare ñàkk ba kanam tamit ñu jël. Loolu mooy état wu Mayomba nga xam ne mooy état bu géej gi ci misaal nga xam ne Dañ ko bëgg a déstabiliser mentalement. Mentalement suñ ko waxee fii mooy dem ba yëg moom yëg ne lii daal jaratu ko, day mel ne ndax maa ngi jot daj ay coono yoo xam ne gisuma ko ma ci dimbali, te itam xamaguma kañ lay jeex, et cetera et cetera. Waaye terewut mi ngi toog rek di gën a jàpp ci lam nekkoon. Nga xam ne mooy koo xam ne li ñuy wax ci wolof, maanaam Sëñ Tuubaa day koo xam ne li ñuy wax ci wolof ay baat yu ñuy taggee yuy melal, maanaam ay adjectif yu ñuy wax adjectif qualificatif yuy melal nangam, comme way ak way. Way day mel ne Sëñ Tuubaa moo koy misaal ci yoonu géej gii nii, maanaam koo xam ne li nga nekk dara du la ci jële, xam fi nga jëm ak li nga bëgg a def. Ak mbaax moom léeg-léeg dama koy wax, dama naan baax ci boppam moom lañ, moom moo war a sant ci tënk, maanaam ci lëkkale gi ñu koy lëkkale ak sëñ bi. Ndax fi ne boo amoon baat bu gën wala baat bu gën a kawe ak mbaax ci sëñ bi mën nga koo utiliser. Waaye wolof noonu lay waxee, baax lay wax, wala way, wala am fulla, wala am jom, wala xam sa bopp, wala am loo bëgg, wala sonn ci li nga bëgg. Yooyu yëpp xeetu adjectif yooyu yëpp mën nga koo jox ci Sëñ Tuubaa, te boo ko koy jox sax da ngay yëg ne lii doyut. Maanaam loo ko wax ci ak way du doy, loo ko wax ci ak mbaax du doy, loo ko wax ci ak bëgg lu baax du doy, et cetera. Waaye teewut noonu làkk wi noonu la mel. Maanaam xayrun xayrun mënoo ko weesuwaat ci arab, mënoo weesu borom azima la, mënoo ko weesu. Kon étape géej gi day mel ne mooy première, mooy ñaareelu étape bu ci ma yi ma wax ci fóot léegi, mooy maanaam boo ko jëlee ci ndox moom kese mi ba dugal ko ci meneen ndox mi, nga xam ne su yëre boobu noonu su noppee kenn du ko sikk ci ak ci ñàkk set ak yu mel noonu. Kon day mel ne foofu la sëñ bi, foofu la wanee Yàlla ne ko attan naa contrat bi, wan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég ci moom ba sax moo waral ne biñ koy yóbbu gànnaar mu ne képp ku yaakaar ne tukki bii may tukki dem gànnaar nii moo tukki ba ma doon tukki ca jay sachin ñooyam, déedéet, gànnaar gii dama faa dem ngir dem jëlik payuk jay sachin googu. Kon maanaam pay gi mooy étape bu mujj bi ci fóot gi, mooy fexe ba yërëb bii ni bu fekkee dafa weexoon ñu weexalaat ko ba mu weex tar ba xam kenn du ci am sikk. Day mel ne moo taxoon a jug géej gi. Muy ay coono yu bari yoo xam ne léeg-léeg murit nettali ko du neex. Mën naa cee nettali benn rek, mooy xasit li waraloon sëñ bi tudd bind xasit ak ala inna ni usni, nga xam ne dafa am benn waay boo xam ne dafa dig sëriñ bi ab parfum wala am na lu mu ko dig daal. Ba mu ko diggee joxu ko ko, waa jooju digaat ko keneen. Loolu suñ ma xam la joon danga na moo ko nettali. Waa ji kooku mu ko diggaat tamit, sëñ bi da leen dégg ñoom ñaar ñuy xuloo. Waa ji comme di ko di dal ci kawam ne ko yow da ngay digg te doo ko def, xeet yooyu moom daal dal ci kawam daal. Li ma bëgg fi maanaam shaahidu wax ji mooy foofu sëñ bi nee na ñoom bi ñuy xuloo dégg naa leen ñuy wax wolof. Bi ma leen déggee ñuy wax wolof, seeni wolof seetut sax, waaye sama xel dem na ci Sénégal ndax wolof ya. Xam nga kooku mi ngi ci situation boo xam ne da ngay xam ne ci nit nit ak nit ak nii rek metti na ci moom. Metti na ci moom.
Bëgg naa dellu fa
Bëgg naa dellu fa mu jógee woon, wala boog am na daal yëfi nit yu koy dal yoo xam ne boo ko doon waxtaanee da ngay gën a naw Sëñ Tuubaa ci ak njàmbaar, da nga koy gën a naw ci ak bëgg lu baax, da nga koy gën a naw ci ak way. Mooy maanaam dem ba gëj a dégg wolof, ba dégg gi nga dégg wolof nii tey ñaan ñi di ko xuloo sax mu delloo la Sénégal. Mu daa cee teg nag daan ne waaye li mu sante Yàlla ci xasida googu mooy waa ji yi nga xam ne daa dig waa ji, dañ ko dig parfum, mu jaral, mu yaakaar ko ba jaral ko xuloo. Man maa ngi sant Yàlla ndax waa ji kat diggoon na ma ko te jarul ma xuloo, fàtte woon naan sax diggoon na ma, may sant Yàlla ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi. Maanaam du ma jàmbat sama mbindeef dara. Maa nga xam ne waa jooju di jàmbat parfum bi ñu ko joxut moo ko inspiré moom tamit mu wëlbatiku ne man du ma jàmbat sama ab jaam dara, Yàlla rek laay jàmbat, wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi. Maanaam kon da ngay comprendre ak kaweem gum kawe ci wàllu ci way dëgër nii ci lim nekk nii ak bëggam lu baax ak itam xam fi mu jëm. Ndax waxoon dama koy wax lu bari, wali baana xayru sax yi gaa tax wali baana xayru sax yi ba'da ishtibaahihi.
Jërëjëf Sëñ Fallu, loolu am na solo lool. Ni nga indee contexte bi, maanaam xame nañ ci lu bëree bëri, te yaakaar naa ne ku seetaan nit di nga ci mën a jànge lu bëree bëri ci état bu yoonu géej gi la. Étape la boo xam ne sëñ bi lam ci dund ci ay coono, maanaam metti na lool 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 lool, metti na lool lool lool, malgré ne xasida yi mu fi bind yëpp xasida yi cant la. Boo ko gisee sax bu ne lee fii la ko bindoon, da lay yéem ci nan la mën a tollee ci àll bii ak ci mettit yi, ba noppi di wax wax ju mel nii ci neexaayu wax ji, di sant Yàlla ak yu ni mel. Te foofu fépp nekkoon barab boo xam ne it comme ni nga ko waxee it ba léegi mooy ci fóot moomu, te ñu mën ko tollale ci ay bayit yu bëri ci sëñ bi wax ne rabaytani, te loolu yëpp Ci état bu yoonu géej gi la ko waxee. Kon xam naa ne ginnaaw bi ñu xamee présentation xasida gi, xam contexte bi mu ko bindee, léegi bëgg nañu nag dugg nag ci biir xasida gi. Léegi nag dugg ci biir xasida gi, maanaam xasida gi, maanaam lan ci lan lay wax, ak ndax am na it ay histoire yoo xam ne lëkkaloo na xasida yi wala ci ay bayit ci biir, ndax tudd nga rum naa léegi am benn xisa boo ko waxal, ak it xasida gi nga tudd léegi nii alaa inna nii it loolu lépp. Kon mel na ne it am na ay xisa yoo xam ne wala ay mbir yoo xam ne xew-xew yoo xam ne it day tax sëñ bi di ci bind xasida wala yu ni mel. Kon nga dugal ñu ci xasida gi rek, léegi lan la xasida gi làmboo, lan la ci sëñ bi wax?
Jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, xasida gi moom li ci gën a fees mooy ak cant. Cant fees na ci lool, sant Yàlla. Waaye tamit noonu la ci ak ñaan fesee. Noonu la ci li ñuy wax munaajaat, mooy wane ne Yàlla defal nga ma nangam ak nangam, noonu la ci fesee. Waaye noonu la ci fesee tamit sëñ bi fonk gum fenk alxuraan karim. Loolu fees na ci lool, fees na lool sax ci xasida yu mel nii, xasida yu mel ni raditu, moo xam raditu la, moo xam ne rabbin gafurin, nga xam ne moo raditu ñoo xaw a bokk contexte, bokk sax ay xaafiya, bokk benn baxar. Ci njëlbeen rek xam nga fi ne wolof day taqale sax cant ak ngërëm. Day mel ne ngërëm moom koo ko xas a def mooy maanaam noppi nga koo mere ci waxin. Maanaam koo xam ne gërëm nga ko nii mooy koo xam ne noppi nga ci moom daal, maanaam yow gërëm nga ko mooy nit ki mënatut def lu ma naqari. Day mel ne foofu la sëñ bi tàmbalee ak suñu borom subhaanahu wa taala, mooy maanaam suñu borom moom lépp lu mu dogal neex na ma ci man, neex na ci man. Foofu la tàmbalee xasida gi, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Fii sax sëñ bi booy seetantal ay mbir, ay mbindam, da ngay jàpp ne moom daal daa doonoon koo xam ne ci noflaay bu neex la nekkoon ba tala def li ñuy wax xeetu jinaas yi muy def ak xeetu xereñteef yi muy def ci way. Maanaam xereñteef yi muy def ci way da ciy dafa feeñ bu baax ci xasida gi. Fi ne bayit bu njëkk bi rek, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Alladi rabba fuaadi ak wa akrim bihi rabba. Mooy maa ngi gërëm Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yar sama xol. Rabba fuaadi wa agnaani, te def ma may koo xam ne soxlawuma kenn dara. Wa akrim bihi rabba. Maanaam nga xam ne rabba ak rabba bokkuñu lu ñuy tekki, ñoo bokk nen lu ñu leen di bindee, bokk nen lu ñu leen maase, waaye rabba gee mi ngi tekki, mi ngi jógee ci tarbiya, mooy nga xam yar sama xol. Rabba gi mi ngi jógee ci borom, ki nga xam ne mooy ar rabb, ki nga xam ne mooy mudabbirul umur. Kon foofu la tàmbalee xasida gi, raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Daa ciy teg ne suñ borom moom kat maa ngi koy fas yéenee doyloo. Di ko tàmbalee tey ba faaw. Doyloo googu moo ko doyloo, fan laa koy jaarale? Ci ñaar. Dama koy doyloo jaare ko ci doon ab jaamam. Lu ñuy wax jaamam, jaam soo déggee doyloo ko jaar ko ci jaamam mooy lim may digal lépp dama koy def. Lim may tere duma ci seen. Ànd ak nag ma nar a nekk liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam maa ngi koy doyloo ci ñaar yooyu, da koy doyloo tamit ci alquran karim gi nga xam ne moo tax suñ borom fegal ma lépp loo xam ne mooy gàcce, wala lépp loo xam ne sawara la, wala lépp loo xam ne aw ŋàññ la. Bihi qad ganiitu al yawma abdan lahu bihi qadiman dawaaman lilladi ixtaarahu xibba. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qadiman lilladi ixtaarahu xibba. Ak bihi qad ganiitu al yawma abdan bi dikrihi wa anni yakufu al aara wan naara wa sabba. Maanaam kon mi ngi wax ne suñ boroom kat dama koy gërëm, ngërëm loo xam ne la ko waral mooy yar, dafa yar sama xol. Yàlla suñu boroom mi nga xam yar na sama xol ba noppi daf ma doon ko doylu, nga xam ne moom kese li ma bëgg lépp même moo koy defal. Moo tax ma koy sant, cant gi nag wala bokk moo tax ma koom ma doyloo ko, doyloo gi maa ngi koy jaar ci ñett yi. Maa ngi koy jaar ci doon ab jaamam, dëgg-dëgg jaamam. Maa ngi koy jaar ci nekk liggéeykatu yonentam. Maa ngi koy jaar ci sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy jaar tamit ci doon kuy wattu alxuraan, ku koy sàmm. Li ma wax sànq ne alxuraan ji bëri na ci xasida yi lool, ba di topp yëpp daanaka ci alxuraan lay wax. Mooy nabadtu laga lillahi abdan murattilan li dikrin xakimin an janabil ida dabba. Mooy daa mel ne damaa bàyyi lépp, sànni lépp, jubal si nag ci alxuraan gi nga xam ne moom lay jàng gi nga xam alxuraan bi nga xam ne moo tax suñu borom fegal ma samay noon, an janabil ida dabba mooy sama jëmm ji mu sorel ci noon yi. Daan ne alxuraan jooju dama koy jàng ba faw, li fekk maa ngi dund dama koy jàng ba faw, te di ko doyloo tamit, maanaam doy soxlawuma leneen lu ma aar. Alxuraan jooju ci laa fas yéene dàqe iblis saa yu jubee ci man.
Mooy urattiluhu maa dumtu hayyan wa aktafi wa an fi bihi iblisa anni mata dabba, anni mata dabba. Maanaam alxuraan daal la jagleel loolu, mooy maanaam wëlbatiku naa lépp jëmale ko ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, wëlbatiku naa lépp nekk liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wëlbatiku naa lépp nag jëm ci jàng alxuraan li fekk maa ngi dund. Alxuraan jooju sax laa doxale sama diggante ak iblis ba du agsi ci man.
Kon moom bi mu nekkee ci géej gi amul ay ñaan yuñ ko doon jox ak wala yu mu doon léemoo gi mel ne alxuraan la jëloon.
Déedéet, alxuraan rek la yoroon. Ci biir xasida gi sax wax na ci ne alxuraan mooy sama wérd. Dinaa ci agsi, wax na ne mooy wérdam. Ginnaaw loolu jot na wérdu ma xoos xam nañ ko, waaye alxuraan xam nañ ne sax laataa muy dem ci géej gi lépp luy ak képp ku mu jàppee woon sëriñ bàyyi na ko jàppee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ, lépp lu mu jàppee woon wérd bàyyi na ko jàppee alxuraan wérd. Loolu laataa muy dem ci géej gi la. Kon bi mu demee ci géej gi noonu la wéyalaat. Daa mel ne dafa tàmbaliwaat yeneen wax, mooy ginnaaw bi ma gërëmee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba pare, ginnaaw bi ma ko doyloo jaaree ko ci jaamu ko, jaaree ko ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaaree ko ci jàng alxuraan, damaa wëlbatikuwaat laqatu si waat ci moom. Maanaam suñu borom gërëm naa ko, waaye teewut moom laa laq, moom kese mooy sama laqatukaay, mooy sama wéeruwaay. Ndax kooku kat daa doy wéeruwaay, te suñu borom ay xéewalam ak ay mayam yaatu na yaatu goo xam ne ku ko def wéeruwaay di nga mucc. Ndax moom yaatuwaayam boobu daa àgg ci li tax mu yaatu mooy moom àdduna, moom alaxira, mooy nguur gi moo ko moom. Ginnaaw moom nguur gi te mooy wéeruwaay bi nag, kon moom moomaale ak cant, maanaam lépp luy ak cant moom moo ko moomaale. Ndax moom kat sama melokaan ak ni ma bëgg a mel moo ma ci saxal. Li ma wax mooy ilayhi iltijaa'i wa huwa mughnin wa waasi'un lahu mulku thumma alhamdu wal xaalu qad thabba. Maanaam delluwaat ci Yàlla ginnaaw bi ma ko gërëmee, ginnaaw bi ma waxee ne doyloo naa ko ci ni ma ko wax sànq, damaa dellusiwaat nag wéeru ci moom. Li ko waral mooy man Yàlla daf maa génnee ci lépp loo xam ne aw neen la, ba nga xam ne moom daal moom laa bàyyee sama lépp, moo may xëccal, moo may joñal. Xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin wa faaraqtu tadbiri bihi ad-dafa wal jalba. Mooy maanaam daal bàyyi naa lépp daal, moom xëcc geeg ñodd geeg défendre gi bàyyi naa ko, moom moo ma koy defal.
Lépp Yàllaa koy def, defatul dara.
jeex na Waaw. Kon maanaam ci waxin yu mel noonu moom lay wax ci xasida gi ba agsi ci ne am na nit ñoo xam ne maanaam tubaab yi dañ maa jëlee fenn, maanaam jëlee ma Sénégal andi ma fii, jàpp ne maa ngi ànd ak ñoom di wër, waaye fekk na man jug gi ma jugee Sénégal wala fu ma mën a dem, damaa jugee ci Yàlla, damaa jugee ci ñoom ñëw bëgg fas yéene dëgmal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu waxee ci xasida loolu daal ne alimatil a'daa'u anni indaka la indahum, maanaam donte maa ngi ñëw ak yëpp, waaye man ci yow laa nekk. Loolu la lu mel nii, loolu mel noonu da waxaan na ko fi, mooy fi mu waxee naan ilallahi wal muxtaari hajartu min mala ibadatuhum isyaanu rabbil wara alba. Maanaam mënumaa nekk ñoo xam, mënumaa nekk koo xam damay ànd ak nit ñoo xam ne seenu jaamu Yàlla mooy Yàlla. Kon day mel ne ñoom gis nañ ne ñoom lay àndal, waaye sëñ bi kon la ma waxoon rek alimatil a'daa'u an anni indaka la indahum busharatan li jundika, ak lu mel ne asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Daal di waxaan ne man kat Yàlla daf may jox, mooy munaajaat yi ma doon wax sànq, maanaam Yàlla daf may jox lépp loo xam ne bëgg naa ko. Yàlla mi nga xam ne mooy aji jiit ji daf may jox lépp loo xam ne bëgg naa ko, te Yàlla moom may wax nag mooy ki nga xam ne moo fi jiitu, te moom li ñuy wax sharq moom garb, mooy moom sow jant ak penkital jant. Mooy maraamiya yu'tinihi rabbun muqaddimun qadimun lahu mulkun xawal sharqa wal garba. Daan ne man mucc gi may mucc ci noon yi wala mettitu géej gi, dinaa ñëw ci mettitu géej gi lan ak lan la, ak musiba yi may dal, man daal maa ngi ko bàyyee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala kat li tax ma koy bàyyee mooy man damaa nekkoon ko naroon a alku ci waxiin, noonu la ko waxee. Waaye mu gindi ma nag, jaaree ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo rafet, moo tax kuy arab ak ku dul arab yépp say mbir rafet. Mooy najaati min al aadaai wal baxri wal balaa gariban waxidan min xafidil malal, min xafidin malal jarba. Daan ne hadaani taala baadama kittu haalikan, daanaka xawoon na ma alku nag, bi jaahi alladi qad zayyana al ujba wal urba. Daan ne suñu borom moomu ñii indi nañ ma fii, jëlee ma Sénégal, fekk maa ngi ko doon yëkkati, maanaam di ko wane, waaye ñoom indi gi ma indi fii ne teewut suñu borom moom wane gi ma ko bëgg a wane wala waxtaan ak moom gi ma bëgg a waxtaan ak moom, Su ma wéetee ci laa nekk, ñoom suñ ma gisee ci laa nekk, suñ ma gisul ci laa nekk. Unaajihi fi sirrin wa jahrin wa artaji bihi wa artaji salaahi. Mooy maanaam suñ boroom ci moom laa yaakaar mu yéwénal samay mbir, waaye tamit ci moom laa yaakaar yéwénal gi ma war a yéwénal mbiri nit ñi tamit ci moom laa ko yaakaar. Salaahi wa islaahi bihi al ahla wa turba. Maanaam ci laa fas yéene yéwénee man, ci laa fas yéene yéwénalee ñeneen ñi tamit. Daal di waxaat ne tubaab yi mën na dañ may gis ma mel ne kuy toroxlu ci seen kanam, wane ne ku ñàkk laa, wane ne ku soxla woon ndimbal laa. Waaye ñaar yooyu yëpp mënees na koo gis, waaye dama am ñaar yu ma ko wutalee moo tax. Mooy toroxlu gii may toroxlu du ñoom ñoo tax ma koy def, Yàlla suñu borom moo tax ma koy def.
Yàlla lay toroxlu.
Ñàkk giñ gis ne ñàkk naa ko tamit, damaa am lu gën a loo xam ne li ñuy wax coffre la, maanaam dama am lu fort ci man, maanaam loo xam mooy sama coffre fort, loo xam ne moo ma gënal am yi nga xam ne moom lañ gis ne moom la ñu war a am ñoom. Mooy fi mu waxee naan zaliltu lahu, mooy suñu borom subhaanahu wa taala, laa lil ida thumma kaana li wa kanzi, mooy li ñàkk gi ñuy gis ci man am naa lu ko rëy, mooy wa kanzi kitaabun xubbuhu yakshiful karba. Maanaam li ma am nga xam ne mooy sama trésor bi gën a mag mooy alxuraan ji nga xam ne bëgg ku ko bëgg rek loolu Yàlla suñu borom daf lay wuññil njàqare. Kon day mel ne torox, maanaam toroxlu gi ñuy gis ci moom, ñàkk gi ñuy gis ci moom, moom fekk na ne moom am na am bu rëy a rëy. Ci biir xasida gi tamit sëñ bi ñaan na fi ñaan yu rëy, rawatina waa Touba wala war a dellusiwaat Touba. Fi muy waxee ne suñu borom Yàlla nag ma delloowaat Touba, Touba ci boppam, maanaam sama Touba la ko waxee sax, sama Touba Yàlla nag ma fa delloowaat. Te su ma fa delluwaatee ak su ma fa delluwaatul yëpp, Yàlla nga fa def xewal, maanaam Yàlla nga xewale nit ña, xewale suuf sa. Ilaahi ila Touba, ila Touba ya qudni wa salliman wa jud bimtinaanin thamma wal tu'mini turba. Noonu la ko waxee, maanaam kon bu dellusi moom jàppoon na ne day dellusi comme ni nga ko waxee sànq, ndax daa gëmoon ne Yàlla suñu borom da koy yar, da koy sellalaat. Fi mu waxee ci xasida ak wala xad karramna rabbaytani rabbi fil a'daai mughtariban xatta rujuu'iya lil awtaani qad xaana. Maanaam day mel ne suñu borom yar nga ma, li nga bëggoon ci man yëpp def nga ko ci man, ba dellu gi ma war a dellu jot. Xasida wala xad karramna sëñ mi ngi ko bindee Lambaréné, ñu bëree bëri ci gëstukat yi jàpp nañ ne mooy xasida gi mujjee bindee ci géej gi. Kon day mel lu mel noonu la waxaat fii rek, ilaahi ila Tuuba yaqudni wa salliman wa jud bimtinaanin thamma wal tuumini turba. Soo duggee ci biir xasida gi bu baax a baax, sëriñ bi daf ciy wax yoo xam ne waa tasawuf xam nañ ko, mooy munaajaat yi ma doon wax sànq. Mooy daa wax ci biir xasida gi ne ko suñ borom naanukaay yi nga xam ne moom la nit ñu baax ñi daan naane, waxuma la nga jox ma ca ma naan, waaye dama bëgg jëmmi naanukaay yi ci boppam nga jox ma ko, nga xam ne ku bëgg a naan ci man ngay naan, Li yasrif ku uusal qawmi wal tasqini biha, maanaam naa ci naan de, waaye far jox ma kaas yi ci boppam, ku uusu ko tasqini ngeen doon wax, la ñuy naane ci boppam jox ma ko, ma téye ko.
ci moom lay naane. Moom muy naanukaay bi.
Muy naanukaay bi. Waaye daf cee teg yeneen yu am yu ëpp solo, mooy wa wasi wa hablil massa yaa rabbi wal abba. Al mass wal ab laa bëgg leeral fii, mooy léeg-léeg nit buy naan ndox, gone yi bu ñuy naan ndox léeg-léeg nga gis gone goo xam day naan ci robinet ba direct, maanaam du tënk, du tànq ci kopp wala ci kaas pour naan. Loolu mooy al imtisaas, mooy maanaam dem ci naanukaay ba direct. Mooy imtisaas ak ab ñoo bokk. Maanaam li mu bëgg a wax fii mooy kon, waaw boog li ñuy dégg fii mooy suñu boroom da koy jox di ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala di ko jaarale ci keneen, di ko jaarale ci keneen, ba sax far moom naanukaay ba moom da cay naan direct, soxlaatul ñu koy jox ab kopp wala ñu koy jox, day mel daal daa tiim géej gi di naan daal.
Amatul intermédiaire.
Amatul intermédiaire. Li yasrif ku usal qawmi wal tasqini biha wa wasi' wa hablil massa yaa rabbi wal abba. Mooy maanaam may ma may naan direct, nga xam ne du ma yor kopp, du ma yor kaas, damay ñëw rek dugg ci biir ndox mi naan. Ci waxin loolu wax na ko feneen fi muy waxee naan taribtu bi anni kayisun bi intibaahihi wa anniya rayyaanun bi asfa miyaahihi. Mooy daan damaa mandi ca ndoxam yi gën a sell. Loolu moo tolluwaat ak bayit bi. Daan ne maanaam lëndëm lëndëm yi nga xam ne moo nekk fii, yaa ngi ko fi jëlee ginnaaw bi nga yebalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam. Zalaamiya bil misbaax, al misbaax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jublu. Anni jalawtaha alayhi salaatun minka ahwi biha al xubba.
Li nga doon wax sànq ci xasida fóot gi, xasida gi da cee indi lu bëri. Mooy sëñ bi dafa wax ne suñ borom li nekkoon ci man ci ak rëy dindi nga ko ba mu set wecc. Li nekkoon ci man ak yëg sama bopp, maanaam may dem di yëg ne maa ngi def lu baax wala loolu, dindi nga ko ci man. Kon Yàlla nga sax dàkk di jul ci yonent bi sax, mooy fi mu waxee naan azalta bihi, mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kibri wa ujbi murabbiyan, comme ni ñu wax sànq, yar alayhi salaamu minka yakfiniyal xibba. Kon boo doon jàngat xasida gi dëgg-dëgg, da nga koy dugal ci cant ak ci munaajaat. Mën na laa joxaat beneen munaajaat boo xam ne xam naa ne murid duñ koy bàyyi xel, wala boog dañ koy wax lu bari, mooy ahlu badr googu ñëwoon bi tubaab yi naree jàmmaarloog moom ci pistolet yooyu ngeen ñu xamoon, mooy bisu talaata boobu, te sëñ bi wax ko ci yenn xasida yi. Daan ne daa doon ñaanal saxaaba yi, mi ngi ko tàmbalee ci Yàlla suñ boroom uni, maanaam saxaaba yi la doon tag, unilu thawaballaahi fi kulli xaswatin maa alxubbi wal ridwaan wal qulbi wal qurbi wal qurba, jihaaduhum al amalu xaqan wa kulluhum yubashiruhu almaaxi id xaayana al arba ida aayana al xarba. Dafa wax ne suñ boroom Yàlla nga leen gërëm, jox leen yërmande, ndax ñoom kat ñoo ma dàqal noon ye ci seen jaasi yañ gis. Jaasi yañ gis moo tax noon ya daw ci bis boobee. Mooy fi mu waxee alayhim min al mawla ridaun wa rahmatun kama zaxzaxu anni bi asyaafihim taxba. Maanaam Loolu lay junj.
loolu la junj.
Taxaw gi ñu taxawoon fas yéene ma jàmmaar loolu, tubaab bi bañ leen gisee nga xam ne dañoo jékki-jékki rek kenn ku nekk fi mu fas yéene woon a door sëriñ bi, wala fi mu ko fas yéene door bal, day mel ne fa la door boppam te kenn xamu ko, waaye kama zaxzaxu anni bi asyaafihim taxba. Loolu benn junj la ci. Daan ne sëriñ bi suñ borom subhaanahu wa taala nekk gi ma nekk ci géej gi dëgg-dëgg bëgg naa fee génn, maanaam ginnaaw kim li ma wax sànq, ginnaaw bi yar bi matee, maanaam suñ borom li mu bëgg ci man ci sell, li mu bëgg ci man ci sellu xol, li mu bëgg ci man ci sellu xel, ginnaaw bi mu matee, maa ngi ñaan nag Yàlla nga ma delloowaat. Mooy fi mu waxee lee jaal bihim yaa maliki, mooy ci saxaaba yi, xayra maxrajin wa tayyib wa sallim wam nanan waltazir raghba. Noonu la ko toppee ci ay munaajaat yu bari bari. Daan ne maa ngi bëgg nag suñ boroom nga jox ma ay karaama yu dul jeex. Loolu sëñ bi bu koy ñaan dañuy comprendre ne du moom moo ko tax a jóg, moom ci jëmmi boppam ñu soxlawul karaama, waaye li mu bëgg mooy Yàlla may ko loo xam ne lu mu bëgg defal nit defal ko ko, lu mu bëgg ci ñun tamit am ko. Loolu ñaan na ko ci xasida bi, anil nii karamatin wa kun lii bilantiha bi ma faaxasan nii wal tusaxir li saaba. Lépp lu jafe rek Yàlla nga ma ko tàggatal ba mu yomb. Daan ne suñ borom, comme li nga wax, li ñu doon duñu sànq, suñ borom lépp luy
te baatu karaama it ba mel ne ay may lay firi, Yàlla du ñëpp la koy jox.
Lu lépp ñëpp du ñëpp la koy jox. Maanaam sëñ bi moom amul lenn lu ko Yàlla jox jox ko keneen. Su fekkee dafa am lu ñu niroole sax, sëñ bi da cay man loo xam ne mënu ko ci. La ko waral mooy bëri na ñoo xam ne am nañ ijaaba, jëmmi ijaaba ci boppam. Ijaaba mooy lan? Mooy suñ ñaanee mu nangu. Sëñ bi Yàlla may na ko lool de, waaye da koo may lu weesu ijaaba. Dama lay jox exemple ci tasawuf, dafa am maqaama bu ñu wax maqaama kun. Maqaama kun ñu ngi koy wax naan mooy loo xam ne suñu borom da ko ni mu organisé mulk ak malakut, ni mu ko organisé, da koo def noo xam ne kenn ku nekk dafa am fu muy yem ngir mën a am maqaama kun. Ci misaal, li ngay gis wàlli yi di ko def wala di ko def ci ay xarbaax, dañoo àgg foo xam ne dañoo àgg ci maqaama kun, nga xam ne dañuy jeg-jeg def xarbaax yooyu noonu, lu dul sax ñu koy ñaan ak yu mel noonu, nga xam ne suñu waxee dara sax mu am. Loolu li ko waral mooy dañoo àgg ci maqaama kun googu. Loolu mooy théorie bi, waaye maqaama kun neexut a àgg. Dama lay jox ñaari baat, ñaari ñaan yoo xam ne sëñ bi daf koo ñaan. Mooy yaa malikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki wala malakuti dahri yallaahu. Maanaam nit ñi mën nañoo am maqaama kon fil mulk. Mulk mooy adduna gi, adduna matière gi. Malakut nag moo jafee am maqaama kon, mooy adduna bu dul matière, maanaam li ñuy wax alam métaphysique. Sëñ bi nag lii wasaata duna jawan la wax. Mooy maanaam may nga ma, yaatalal nga ma fu ma neex jàll.
Nga amu fa limite.
Amu fa limite. Ñee ijaaba lañu am. Mooy nañ ñaan Yàlla, Yàlla def ko, waaye moom Ma borom maalikal mulki wasaahu duna jawan, wasaa lahu duna jawan, maanaam da ko bàyyi fu ko neex dugg fil mulki wala malakut addahra yàllahu, maanaam diirub jamono nag. Kon même bu fekkee am na ay may yu nuyoo nit sax, moom da cee am lu kenn amul. Bu nit ñi amee ijaaba, moom jaar sàkk lay am ci waxin, ndax wax na ko feneen: yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi minni rafa nafaani wa bi yanfa'u wara. Kon am na lu muy nuróo nit ñi loo xam ne boo koy xool ay bëti kese mën ngaa gis ne da ko nuróo nit ñi, waaye da cay boo ko settantalee da ngay gis ne lam ci am kenn amu ko ca. Ndax nag loolu lu neex expliqué la, ndax moom fi mu jaar ci jaar-jaar, li mu def ci ay def-def kenn defu ko. Kon
Ak li nga wax léegi ci ndox moom.
Mi ngi li ma wax ci koosul xawm ak rayyaanun bi asfa miyaahihi, maanaam ñii dañuy sàkkoo naan, moom nag mu ñaan Yàlla, Yàlla ci boppam jox ko naanukaay.
Jox naanukaay.
Nga xam ne ko naan ci moom ngay naan, te loolu moo indi nafaani wa biya yanfa'ul wara. Am na leneen lu ci amaat solo, mooy am na leneen luy junjaat tubaab yi ak digganteem ak ahlu badr. Am na suñ bi mu wax: ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salam. Maanaam biñ saa yuñ ko naree def ay caay-caay rek gis waa ahlu badr, junjaat na ko fi, mooy kafayta dawi tathliti anni wa adbaru furada wa wasna wakfinihim bihi daba. Maanaam fu bëri na luy junj ne sëñ bi am na lu mu nekkoon, wala boog tubaab yi am na lu ñu naroon ci moom, waaye buñ gisee waa ahlu badr wala buñ gisee ña koy aar si rek, daal di wëlbati ko waat. Kon am na bayit bu siiw boo xam ne dañ ciy taxaw, mooy bi agathani alxannaanu.
Waaw, siiw na loolu ci murid yi de.
Siiw na loolu ci murid yi.
Dañ ko def challenge.
Dañ koy challenge. Waaye liñ doon wax sànq ci méttitu maa yomba lii da koo feeñal. Xam nga sëñ bi da koo lëkkaleeg mel ne sawara wañ dugaloon Seydina Ibrahim. Sawara wuñ dugal nit mooy maanaam ñi la dugal ci sawara moom lañ nar ci yow moom du jàmm.
Ci lu wér, waaw.
Mu ne léegi nag suñ borom subhaanahu wa taala, xam nga waxoon na fee ci commencement xas dëgg ilayhi iltijaa'i, ci moom laa làqatu. Fii lan la wax? Maanaam koo xam ne nga dem làqatu ci moom mu xaas la wala mu xiis la. Fii baatub agathani alxannaanu la jëfandikoo. Xannaan mooy koo xam ne bu lay téye, daf lay téye téye woo xam du la bëgg a bàyyi ngir day bañ dara dal la. Mooy sax sun xanuun, mooy koo xam ne dafa bëri yërmande. Agathani alxannaanu min kaydi man qala, mooy ci pexe yi ñi nga xam dañ maa bañ. Mu maa yomba mujj mel ne sawaraw Seydina Ibrahima ci man. Mooy daa mujj mel ne bardan wa salaaman. Agathani alxannaanu min kaydi man xala wa saara ka naaril xilli. Moom daa baxru maa yomba, maanaam
Am la métti woon daal da Sedd guyu.
daa neex. Comme buñ ko dugalee sawara wa Seydina Ibrahima, Yàlla ne suñu borom subhanahu wa taala wax sawara wa ne ko kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Melokaan woowu nga xam ne sawara wa la mu waroon a métte wu ko, loolu la waxaat fii: agathani alxannaan min kaydi man xalaa wa saara ka naaril xilli lii baxru maa yomba. Waaye li ci am solo mooy bi ko Yàlla defalee loolu ba noppi, murid bu ñuy challenge bayit boobu war nañoo challenge bayit bi ci topp. Lan la sëñ bi def ba nga xamee ne agaathahu alxannaanu min kaydi man qala? Lan la ci def? Daa wax ne samay xalima, samay daa, sama xol, sama yaram yépp jox naa ko suñu borom subhanahu wa taala. Maanaam suñu borom mi nga xam ne moo ma aar, moo ma jox maanaam xannaan, moo ma jox igaasa googu, joxaat naa ko sama lépp. Nga xam ne cant gi moo ko tax di wax li ko Yàlla defal. Mooy fi mu waxee naan, te moo topp ci bayt boobu: midaadi wa aqlaami wa lawxi wa kalkali wa jismi liman lii wajjaha al xifda wal wahba. Maanaam suñ borom moo ma tàggat, aaral ma, aar ma ci loolu tubaab yi naroon ci man, wala loolu noonu ma naroon ci man. Li ma doon wax sànq ci xasida gi daan ne cant kese la. Nee na damaa fas yéenee sant Yàlla cant gu bëree bëree bëri.
Kon si nga ba nga war nga àgg foofu, sëñ bi ko Yàlla xetalee ci jafe-jafe yooyu noonu, maanaam moom nekkul di bàkku wala muy wax lu ëpp comme ña fi woon, waaye day delluwaat, day gën a dellu ci Yàlla rek, mel na ni.
Maanaam sëñ bi nitu Yàlla la. Xam nga man xam naa nag dama xaw a wuteeg moom bari ci xalaat ni ñuy xalaatee sëñ bi. Léeg-léeg du tegu ci xam-xam, ci maanaam ci yëg-yëg rek lay tege. Fi mu ne Yàlla subhaanahu wa taala duñ ko wax aalim, alim lañ koy wax. Wala xabiir. Moom bu ñuy tudd xam-xamu suñu borom subhaanahu wa taala, soit alim la ñuy wax, wala xabiir, wala allaamul xuyub, xeet yu mel noonu. Yàlla du boroom xam-xam. Maanaam moom moo yor xam-xam yi. Lu mel noonu moo waral ñu war di wooyee Sëñ Tuubaa, man boog du ma koy faral di wax boroom xam, waaye nitu Yàlla laa koy wax.
Ci lu wér.
Ndax nitu Yàlla mooy moom la Yàlla di yenkiwal Xibraam mooy xabiir, kawnuhu xabiiran da koy yenkewal, kawnuhu aaliman wala aliman da koy yenkewal. Te loolu dama lay indil bayit bu koy firndeel ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne allamtani al-ghayba xatta sirtu muntabihan anta al-alimu alladi allamta allahu. Nitu Yàlla mooy koo xam ne day tëbb ci xam-xamu suñu borom subhaanahu wa taala yi. Te même xasida googu mu wax ci la waxee yaa maalikal mulki wa saata duna jawan. Mooy tax jëflante bi mu war a jëflanteeg suñu borom subhaanahu wa taala dara du ci manqué, ndax du koy làmbatu. Moom laa wax sànq wali baana xayru sax yi, ndax wali baana xayru sax yi ba'da ishtibaahi yi dafa am. Ñun ñëpp ci ay doomu aadama dañuy làmbatu, dañuy jéem a xeeñtu bëgg-bëggu Yàlla fu mu nekk ñu fay nekk. Waaye suñ xamoon ne bëgg-bëggu Yàlla gauche la nekk wala droite, duñ làmbatu, dañuy jubal, dañ fay jubal direct. Loolu nekk nitu Yàlla di jariñ nag mooy maanaam yow da ngay xam bëgg-bëggu Yàlla fu mu nekk nga nekk ca. Loolu waral doo ëppal ci dara. Looy def da ngay xam ni nga koy defee. Sëñ bi buy tagg, ku mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn daq ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye taggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp tawxiid kese la, du jël dara lu Yàlla war a moom di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeex na ci moom tàkk. Ni ko noonu tamit buy tagg Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, wala moom muy wax ay may yu ko Yàlla may, du ci mës a yëg boppam ndax daa xam ki mu jàkkaarloo. Loolu nag nekk nitu Yàlla moo koy maye, du nekk borom xam-xam moo koy maye. Ndax borom xam-xam day dem àgg ci yëg-yëg boo xam ne day yëg ne xam na nangam nangam, waaye nitu Yàlla nag day gëm ne Yàlla kese moo fi nekk di ko jox, mooy maqaama ubudiyya googu ma wax.
Xam nga mooy intibaax googu muy tudd.
Intibaax xataa sirtu muntabihan. Ak fee taribtu bi anni kayshun bintibaahihi. Maanaam nga xam ne li ñuy wax mutaawaxa la, Yàlla da koo jox intibaax mu daal di fantabaha. Waaw, kon loolay waral saa yu waxee suñ borom fu mu ko xettalee da nga ciy gis mu toog mu delloowaat ko suñ borom subhaanahu wa taala ci ay cant ak ci ay ngërëm. Kon xasida gu fees del gu fees del ak ci cant ak ngërëm. Fi mu doon jeexale mooy loolu, mooy damaa fas yéene sant Yàlla cant gu bëree baree bëri, ndax suñ borom subhaanahu wa taala kat Sëñ Tuubaa wax na geneen xasida, même xasida géej rek, xasida mi daal di goog ñu doon wax sànq. Dafa wax ne suñ borom say may dafa sonal sama cant. Maanaam li nga may may daa dama ko sant sant ba con sant gi ci boppam daa mujjee sonn. Hibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an shibhi. Maanaam cant gu bëree bëri lu ma la sant rek say may da koo sonal. Ayat maanaam dafa gàcceel samay cant. Donte ko mën a sant la, waaye teewul may ñu ko Yàlla di may moom daa jàpp ne daa gàcceel cant yi. Hibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi. Noonu la waxaat fii na waytu Waaw, maanaam ayat shukuriya, hibaatuka ayat shukuriya fil kunhi, maanaam li nga may may daal daa dem ba sonal na cant yi, maanaam daa santukaay bi su fekkoon machine la, dama machine bi daa sant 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 ba sonn ndax li muy may yi daa bëri daal.
may daa ëpp li muy sant.
Moo tax la, waaye da caa wax teewut moom it gis nga ku mën a sant la, donte may yi sonal na cant gi, teewut nee na ko laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi.
Nga xam du xeeb dara moom ci
Du xeeb dara ci cant. Cant moom mooy liggéey. Moo tax màggal gi ñu war ko waay bàyyiwaat xel. Kon maa ngi jeexale ci bayit bi mu waxee naan nawaytu lahu shukran kathiran kama xama janaabi wa astakfihi yowmal jawal lahba. Maanaam maa ngi koy bàyyee, maa ngi koy doyloo ba faaw. Sëñ bi mi ngi jeexalee xasida gi nag ci cant ba léegi. Mooy suñ borom subhaanahu wa taala ku bëri yërmande la, waaye cant boroomu cant la itam. Rahimun shakurun artaji minhu rafaahu ilayhi makatibi wa akrim bihi rabba. Daal koy jeexalee usalli bi taslimin alayhi li wajhi man yasuuqu bi lii bihi matama li matama lii kama rabba. Kon loolu mooy xasida ak raditu ani mawla, xasida ak munaajaat la, xasida ak cant la, xasida ak ñaan la, ndax ñaan na ci yu bëri, xasida ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax saa yu ko fi tuddee tagg na ko fi. Xasida guy tegtaleele ne nekkoon na ci ay coono la, ndax am na ci ay xisda yu mu junj sànq yoo xam ne mi ngi ci biir xasida gi. Jàpp naa ne xaw nañoo wër xasida gi, bu fekkee am na luñ ci bàyyi ñu ngi koy jéglu bu baax, wala boo ñu ko mënee laajte incha allah.
Xanaa man laaj la bala ngaa daaneelaat foofu ci julli ci yonent bi mu daanee la. Kon moom li muy wax ak suñu borom ci cante yooyu yëpp daal ba léegi, comme li nga doon wax léegi, teewul mu teg yonte place am, fàttewul ni ci moom la war a mujjee.
Déedéet, yonent bi sax gis nga li muy wax sax, gis nga nee na usalli bi taslimin alayhi li wajhi man yasuuqu, maanaam fi ne bayit bi xaaj bi da koo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xaaj bi mu jox ko Yàlla suñu borom. Usalli bi taslimin alayhi yonent bi sallallahu alayhi wasallam li wajhi man yasuuqu bihi lii maatama kama rabba. Mooy maa ngi sant, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla suñu borom boobu may ñaan nag mooy ki nga xam ne moo ma jox lépp loo xam ne bëgg naa ko, noo mooy ki nga xam ne moo yar sama xol. Maanaam li nga doon wax, maanaam li muy même li ma doon wax sànq rek, xaaju bayit bi firndeel na ko, mooy benn bi da koo jox yonent bi, daa julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam, beneen xab bi mu mu jëmale ko suñu borom, sant ko ci.
jëmale ko suñu borom, Jërëjëf Sëñ Fallu, émission bi neex na lool wax dëgg Yàlla.
Maanaam yëfi murid la, maanaam dafa murite, te Sëñ Tuubaa moom lépp lu ci waay wax rek day neex, rawatina xasida gi nii nga ko indee, nga xam ne mel na ni daal da cee présenté boppam, wax ci li ko yóbbu ci géej gi, lañ ko fay defal, nan la fay nekke, kan la am muy wéttale, muy Yàlla suñu borom, te ci moom lay wéeru, ci lan la jàpp muy alxuraan, nettali ci ay yenn xisa yoo xam ne junj na ko ci biir xasida comme ni nga ko waxee ci ay ahlu badrin ak yeneen yu bëree bëri, nettali ci it ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne dund na ko foofa, waaye indi it ni ko Yàlla xeetalee génn ko ci jafe-jafe yooyu, waaye wane ak cantam digganteem ak boroomam, wane munaajaat ci ni mu bëgg Yàlla ak ni mu sëse dikk ci moom ak it fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal mel na ne xasida gi daal maanaam sëñ bi da ci xaw a résumé maanaam yoonu géej gi dëgg. Léegi xam naa ne nag fi ñuy mujjale rek mooy dama lay jox maanaam 5 minutes wala lu ko ëpp, maanaam nga sant Sëñ Tuubaa, maanaam nga waxal ñu ci mbaaxu Sëñ Tuubaa gi daal, mbaaxu Sëñ Tuubaa kese maanaam du ko génn.
Man nag xam naa ne tuuti naa ci wax ci mbaaxu Sëñ Tuubaa gi. Ndax wax naa la ne la ak mbaax ci boppam daa war a ndokkeel Sëñ Tuubaa ci lëkkale gi ñu koy lëkkaleeg Sëñ Tuubaa baax. Dama yaakaar ne wolof yi dañoo amul beneen adjectif, wala murid yi amuñu adjectif bu weesu baax, ndax Sëñ Musaa Ka neen lu baax du wees, lu baax du baax ba weesu baax, waaye sëriñ bee xotti baax. Baax ak yem ci xotti baax. Xam nga loo baaxaale gaa yi xarnu bi. Maanaam kon mbaaxuk sëñ bi moom neexuta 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 wax, waaye dama ci joxe rek ak mbaax luy tegtale ne sëñ bi ku baax la. Mooy nit koo xam ne xéwal yi la Yàlla defal yépp ci waxin yaa ko liggéey, waaye xéwal yi la daal Yàlla defal yépp noppi nga ngir bokk koog ñëpp, ku nangu ak ku bañ. Ku nangu ak ku bañ nag, yaa malikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jami al wara dalaa dogal nangu ak bañ ñëpp, irham jami al wara. Baaxam gi nag daa am ñaari xaaj. Moom li xam ci nit ku baax, ci bëgg Yàlla, ci bëgg mën a jaamu Yàlla, ci nangoo jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla jaral la, te tey jaamu Yàlla fañ ko war a jaamoo, nañ ko war a jaamoo ak fañ ko war a jaar, loolu sëñ bi amu ci morom. Geneen baax gi mooy yéene nit ñi jàmm, yéene nit ñi ak mbaax. Maanaam nga xam ne su la neexoon nga ne sëriñ bi tuyaaba jim waroon a am ci defar gim defar Maam Cerno Birahim, tuyaaba jooju mën ngaa wax ne doyoon na. Tuyaaba jim amoon ci defar sëñ Mbàkke Buso, tuyaaba jooju doyoon na. Ndax Maam Cerno ñu bëri jaar nañ ci moom defarwaat te defarub Sëñ Tuubaa la. Sëñ Mbàkke Buso ñu bëri jaar nañ ci moom defarwaat te defarub Sëñ Tuubaa la. Ak sëriñ ak sang su baax si. Waaye teewut mu wëy di bindal nit ñi xasida yuñ jàng di ci julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yomb. Benn bayit mën nga cee julli ci julli, par exemple boo jàngoon Muxaddamatul Xidma rek, li nga julli ci Yonent bi bis benn bis xamul kenn xamul nu mu toll. Defal ay xasida yoo xam jéggulu Yàlla dong moo ko tax a jóg. Defal ay xasida yoo xam tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong moo ko tax a jóg. Mbind moo xam jàng xam-xam moo ko tax a jóg. Am yéene nit ñi lu baax, yéene nit ñi lu baax. Mbaax ko Sëñ Tuubaa gi dem dafa àgg ci ba maanaam ñun ñii murid yi, fi mu ne soo xalaatoon, soo toogoon xalaat nelaw ba yeewu xalaat ne jamono ji daal bu fekkoon Sëñ Tuubaa nekku fi, maanaam ci misaal nga xam ne Sëñ Tuubaa mosut a ñëw jamono, yow nga nekk 2022, 2024, mën naa yaakaar ne jub maanaam bañoon a gane àdduna moo lay gënal gane àdduna jamono joo xam ne doo xam Sëñ Tuubaa, doo ko gis, doo bokk ci moom. Te loolu jaar-jaaram moo ko waral, maanaam nekkul ne Sëñ Tuubaa ñun dañ koy dollil, maanaam fekkuñu ko mu def para ñu ko ci dollil, waaye li ñuy wax lépp ay mbiram la, maanaam lu ñu te lépp lu ñu mën a teg loxo la. Ndax bu dee xasida yi mi ngi fi, am njabootam sax xamoon nañ leen, maanaam ay leeram yoo xam ne nit ñi xamoon nañ leen, ñun ñëpp sama classe gi fekk nañ fi Sëñ Saliou, fekk nañ fi Sëñ Murtada, xam gis nañ leen, xam nañ leen. Nga xam ne maanaam nit la koo xam ne ku amoon la, amul dara luñ ko yokkal ci li ñuy wax. Waaye loolu dafa am lu ñu war a jural, mooy ñun dañoo am aw sas, maanaam waxtaanee mbaaxu Sëñ Tuubaa gi dañoo war. Li tax mooy Moom li ma ko doon waxal léegi ci bëgg ci bëggal nit ñi lu baax, ñun tamit dañoo war a def noonu. Maanaam ñun tamit dañoo war a taxaw ci xamle ko, ci xam xamin wu simple nag. Maanaam Sëñ Tuubaa xam la rek la laaj, ndax dafa neex a présenté, maanaam dafa neex a wane. Photom bi rek, photom bii nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo ci télé bi rek, photom bii daa neex a xool, ay jëfam neex a nettali, ay jaar-jaaram neex a nettali, ay am mbindam neex a jàng.
Ci lu wér.
Moo tax ñun parce que maanaam ñun suñu jéego len rek moo ko tee gaaw mooy ak dogu. Waaye saa ñu amee ak dogu mën ngaa wax ne ñëpp danañ jëriñu Sëñ Tuubaa. Te nag loolu sax daanaka ak warteef la ci suñ kaw, ndax buñ ko yemalee ci suñ bopp rek yàq nañ ko.
Ci lu wér.
Ndax baaxam gu ëpp. Kon li ma doon fi ma ubbi woon laay daanele. Loo ak baax du baax ba weesu baax. Waaye sëriñ bee xot baax nga yem ci xotti baax. Waaye sëriñ bee xotti baax, nu ñu ko waxee sax.
Lu baax du baax.
Lu baax du baax ba weesu baax. Waaye sëriñ bee xotti baax, baax nga yem ci xotti baax, baaxaale gaa yi xarnu bi. Moo tax ma ne leen baax, jom, yitte ju kawe, Pastef, bëgg lu baax, xeetu adjectif yooyu yëpp dañoo war a ndokkeel, dañoo war a am tawfeex, dañoo war a sant Yàlla ci lëkkale gi ñu leen di lëkkale Sëriñ Tuubaa. Maanaam nekkul ne Sëriñ Tuubaa la ñuy lëkkale ak mbaax, waaye dañoo amul beneen baat bu gën a kawe lool ci suñu làkk yi ñuy làkk ñun ñii. Maanaam même làkk tubaab, même làkk français, anglais, mënoo wax ci misaal arab, mënoo wax haadal xayru, maanaam xayru rek nga mën a mënoo ko weesu. Français tamit mënoo caa wax leneen loolu noonu, anglais tamit noonu. Kon maanaam sant wala boog waxtaanee mbaaxu Sëriñ Tuubaa lu jafe la. Waaye li ngay xam daal mooy ak mbaax ci boppam moo war a ndokkeel, moo war a sant Yàlla ci lëkkale gi ñu koy lëkkaleeg sëñ bi.
Ok.
Ok.
Jërëjëf sëñ Fallou ci waxtaan wu am solo woowu ak mbaaxu Sëñ Tuubaa googu nga xam ne moom nga mujjee ci waxtaan wi. Te comme noonu nga ko waxee, si Moussa Ka waxee ko noonu rek, baaxaale gaa yi xarnu bi fii moom yaakaar naa ni bëri na fi ñu ñuy màggal ak di leen jox dara ak di leen yëkkati ñu kawe, te mbaaxu Sëñ Tuubaa gi dong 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 moo la ñu bale. Waaye comme la si Abdoulaye waxoon ne sëñ Moussa Bassirou maanaam su xëyoon bàyyi fi sëriñ bi, bu geesoo du gis kenn ku ko topp. Kon mel na ni loolu moom, kon li nga wax rek, maanaam mbaaxu sëriñ bi daal boo ko doon xool ci xalima yëpp ak lang yëpp, baat yoo mën a melale mbaaxu Sëñ Tuubaa gi maanaam doo ko am ci wax, doo ko am ci jëf. Sëñ Fall, kon ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne indil nga ñu ko tey, te mooy doon nu jàngatal xasida Raditu Anil Mawla, mooy xasida goo xam ne xasida gu neex a neex la. Kon yaakaar naa ni ku topp jotaay bi rek amul dara loo xam ne dina la léerati ci xasida gi, ndax daanaka lépp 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 la wax, te li ci ëpp solo lépp nettal na ko ci biir xasida gi. Kon yàlla nañu Yàlla sëñ bi, yàlla nañu Yàlla defal tawféex, defal ñu mucc. Yow ñu lay sant bu baax ci jàngat gi nga xam ne jàngat nga ko xasida gi, te mooy ay jàngat yu neex yoo xam ne da nga ko booleeg ku la gis ni koy waxee rek da ngay xam ni am nga ci ak cofeel, am nga ci ak bëgg ci li ngay def. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci ñaan Yàlla it, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, lii ñu def lépp jublu ci liggéeyal sëñ bi, jublu ci santale sëriñ bi boromam. Yàlla na Yàlla jël suñu cant gi yëpp dugal ko ci biir cantuk sëñ ba, ndax foofu lu fa Yàlla lu fa dugg rek Yàlla suñu borom dana ko nangu. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
مغن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر صلاة.
ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر.